Naa ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan mbay simbale xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul ay yow lu xew ci réew askan sunu gaal ba lii di am ak amaat ci réew mi la. Ay waay, bàyyi kama mi la faatu na. Yëgle kaay gi naan man ca Touba la faatoo. Moom ci jëmi boppam laa la wax, ab borom kër la boo xamante ni bi 4 heures du matin du jot. Yëgle kaay gi ne ci la yëg ne sàcc dugg na ci kër gi. Mu naka la génn? Bi mu génnee nag, yëgle kaay gi ne ngir jàpp sàcc bi la waa véranda wa lëndëm. Yëgle kaay gi naan man mu jël boppam dóor ko ca miir ba. Oh, na mu ko ca dóoree moom mit. Yëgle kaay gi naan man lii waral mu faatu. Ndeysaan, ko yoroon ñaari soxna. Yëgle kaay gi ne kenn ca soxnaam ya ma nga naan sama jëkkër de noon na ma am na ku mu yoreel moom ci jëmi boppam 100 000, waaye am na ku ko war a jox 260 000. Fay leen bor bi daa gën a wóor. Ñu dem ca bar ñi. Yëgle kaay gi naan man leneen lu xew, ñaari Guinéen ci jëm boppam laa la wax ñoo jote. Yëgle kaay gi ne ba kenn kak faat morom ma ci lan 2000 francs CFA tax nu xeex. Te kat loo ci xamul, ñoom ñaar ñëpp ay moto la ñuy dawal. Yëgle kaay gi ne waa ñoo bokk am néeg di ah waaw, dañoo wàcc nag. Yëgle kaay gi naan man toog seen néeg ni dañuy lido te lido boobee waa ñu ni ku nekk day teg 1000 francs ci ñoom ñaar. Tey tànnee ngay am kër ca néeg ba de. Yëgle kaay gi naan man ci naka noonu kenn ki gagné, ka ca des ni ko duma la jox tous ne naada. Ah, kenn ka daal di nangu téléphone ka nga xamante ni moom la ñu gagné, daal di yéeg escalier ba terrasse ba. Waa yëgle kaay gi naan man ka ca des fekk ko ca ni ko jox ma sama téléphone. Yëgle kaay gi ne coow la ak bitoo mbaag mbaaloo ba ci mu daal di ka bu max. Naka la ko bu max nag mu daal di daanu. Naka la daanu ca terrasse ba, moom mi am 14 ans mujj te génn ci mbir mi le blessure ya mu faatu. Ki ko bu max 23 ans la. Lii li muy am ci réew mi mi ngi bëgg a bari de. Jur doom sànni demal ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne ca caali la mbir mi xewe. Waa jur ba noppi laa la wax daal di jël yóbbu ca fa nga xamante ni moo di ca tiyo ba. Yëgle kaay gi naan man ay dëkkandoo dee dégg doom jay jooy ndànk. Ay waay, ñu sauvé bu du woon ak ña ko gis kon doom ja day faatu, waaye heureusement plus de peur que de mal, doom jàng ca hôpital ba. Man kay sachet plastique ba nga xamante ni moom lañ ko laxasee moo gën a doy waar di lii duñu ci wax. Li xew ci réew mi yëpp de boo ci bëggee wax fi ngay fanaan. Ah, ca Ziguinchor la fa xew, ab féticheur ko xam ni daal nee na ab maa mën la te mënul tous rien naada. Ab violeur de jàpp nañ ko. Xoolal juróom ñett ci ña nga xamante ni ñoo fa daan ñëw di fa ñaanlu la boole ëmbalandoo. Yëgle kaay gi ne ñeent ca ñoom ay mineur lañu. Waaye yéen kii duñu wax ak moom nag. Te kat gone yi ndaw yi lay topp de, ñi am 16 ans ba 21. Yëgle kaay gi ne waay, ñoom de am nañu doom ci diggante 2024 2025 bi lé. Man de juróom-ñetti doom noo ko mën a amee ci viol? Lii duñu ci wax ndax gone yi ñuy violé ñoo ko tey. Ma xam waxal ci leneen. Am na beneen waay boo xamante ni itam yëgle kaay gi ne doon génn kus ndaw dem violé doom ja. Eh waaye ndaw samba doomi coroom. Eh waay, ñu wax ko mu naan man sama doom laa ko considéré, moom laa ko jàppe, waaye mu du nan ko téye mujj ca waa ataayaak lu ne la koy yónni. Téer bi le war a sëgg ci yaay dem sëgg ca doom. Xale bi ci jëm boppam 12 ans la am, moo jar yaay sax mooy ñàkk fayda di nangu ñuy sëgg ci kawam te takkuñu ko. Ah, waxal ci leneen. Yëgle kaay gi ne ca université ba ci jëm boppam laa la wax am moto fa explosé, ay moto électrique. Yëgle kaay gi ne waa ñu dippee ko moto chinois ci jëmmi boppam laa la wax moom lañ fa doon sarse. Ay waay, El Hadji Mohamed Niang dem na. Oh, faatu na ci mbir mi lee fa mu daanoo la bi moto bi explosé. Yëgle kaay gi naan man deuxième étage la daanoo. Ñaari moto électrique ya nga xamante ni moom lañ doon sarse. Yëgle kaay gi ne benn ba explosé mbel moom mi mu daal di cee faatu. Am na yeneen ñaari étudiants yoo xamante ne ay blessures yu doy waar leen ci jëlee. Ay waay, étudiant bi El Hadji Mohamed Niang dem na, licence 3 la nekkoon. Yëgle kaay naan faculté des lettres et sciences humaines. Yàlla ko Yàlla yërëm, amin. L'Observateur yëgle kaay ne nag ma ne ko lu xew, mu ni ma am na benn booy boo xamante ni 5 at képp rek dong la am, dañ ko fekk mu faatu ci ab oto boo xamante ni moom la ñu abandonné. Mbir mi fu mu xewee ca Médina Gounass. Waa am na sax enquête boo xamante ni ubbees nanu ko ci mbir mi lee pour xam ana lan moo tax xale bi faatoog la ko yóbbu ca oto baak nun ko fa fekkee. Waaye moto yi chinois yi ci étudiant ya, waa ku ko ci chargé, même bu dul étudiant sax ci jëm boppam laa la wax na utiliser régulateur moo gën a wóor. Mbirum Maïmouna Ndour Faye fu mujjee? Le Quotidien yëgle kaay ne Maïmouna Ndour Faye ak ki nga xamante ni moom moo di Babacar Fall libéré, ñoom ñaar ñëpp nga seeni kër. Ma ne ko lii lu mu ne ma la reculade. Nga ni ma Maïmouna Ndour Faye yëkkati na ay kàddu, ma nga naan j'ai exercé le droit à l'information du citoyen. Ma ne ko nga ma nga naan muy man di yeneen confrères yëpp laa la wax, ku ci nekk ci ñun da ngaa yitte woo xam version keneen ki. Mamadou Ibra Kane yëkkati ci ay kàddu naan tey jii de am nañu ndam, waa ñun presse bi ci jëm boppam reculé nañu pouvoir bi. Bi yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Ma ne ko lan la? Mu ne ma lii dama ciy wax. Nga ni ma procédure contre Maïmouna Ndour Faye bi ak Babacar Fall mi lée waa libéré nañ leen de, waaye zone d'ombre yi ci jëm boppam li ci lëndëm a bari. Tribunal laaj ma nga naan lan moo tax journaliste yi amuñu mandat de dépôt? Ah, lu tax ñu libéré leen te amul benn charge boo xamante ni moom lañ leen toppee teg ko seen kaw ndordu, maanaam libre nañ ñii nii. Waay waay, yëgle kaay gi ne ah Amadou Sall ci jëm boppam mi nga xamante ne ab avocat la ni nu ko def ci mbir mi lee tax nag boole seen avocat yi takku taxaw ne noom duñ ko nangu de.
Ma ne ko lan la? Mu ne ma atteinte grave à la dignité de maître Amadou Sall par des gendarmes. Lii nag bëggatunu mu am benn yoon. Ba ñu war a marche nag, yëgle kaay gi ne waa préfet ba nangul na leen ko de, maa la ko wax. Yëgle kaay gi naan man waaye nag dafa changé seen itinéraire, maanaam yoon war a aw da koo changé. Laas yëgle kaay ne manifestation FDR gi tey ci àjjuma jële ci ngoon, waa ña nga naan nag pari de la mobilisation dëgg lees fi soxla, mbooloo mu fatt taraj kay, ndax des na ko am liyee jara laajte. As ni ma demal Dagana, ma ne ko lu fa xew? Mu ne ma 350 000 tonnes de riz local moom la ñu fa jaayul. Ameth Ndoye mi lée, ma ne ko loo wax ci moom? Mu ne ma Ameth Ndoye ci jëmi boppam laa la wax, ma nga ca yoonu yokku liste prisonniers yi nga xamante ni ñoom ñooy ay prisonniers d'opinion. Point ak ci loo ma wax? Mu ne ma novembre de vérité ci ñan ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñee ñu tëj kaso tëju siiw lool ci réew mi askanu sunu gaal gi lée. Ma ne ko ngari? Mu ne ma Moustapha Diop, Lat Diop face au 6 le 6 novembre gi ñu jëm. Badara Gadiaga entendu le 27 octobre. Dëgg la. Abdou Nguer, waaw, moom ci jëm boppam mbiram ñu fixé ko le 12 novembre. Farba Ngom ak Tahirou Sarr, yëgle kaay gi ne Maodo Malick Mbaye men ña ngay xaar de lu jëm ci seen wàllum caution bi le wala avis de médecin. Ñu dem wax ci leneen. Yëgle kaay gi ne wéq jiital ga. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la Sénégal gi le ana kan mooy nekk prochain ballon d'or ci ñan ak ñan. Mu ne ma Edouard Mendy ma ngay wone boppam, Nicolas Jackson ma ngay wone boppam, Pape Matar Sarr ma ngay wone boppam, Iliman Ndiaye ma ngay wone boppam, Ismaïla Sarr ma ngay wone boppam. Yëgle kaay gi naan man taxawal ci Ismaïla Sarr moom Ismaïla Sarr mi le mën nañ koo dippee le cauchemar de Liverpool. Saa su jotee ñoom won leen ni du seen morom, won leen ni maa man ci yéen dara. Juróom-ñaari bi ñaari passe décisive contre les Reds am na ko moom Ismaïla Sarr mi le, maa la ko wax. Ay waay, ndaanaan dëgg la sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp ak teewlu bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Yéen ñi nekk ci biir réew mbaa bitim réew ak fu ngeen mën a nekk, bëgg nañ leen jox leen seen wàccuwaay. Sama waa ji borom tegtal ak jàmmoo, sama xarit bi, noo def mbaa am nga jàmm ak salaam? Maa ngi lay bëggee, di bëggee képp koo xamante nekk yaa ngi nuy teewlu. Waaw, borom Touba Mbëbërel, borom Jaxaay, waaw, sama xarit bi sëñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo, amal jàmm rek sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee. Waaw kay, maa ne nag képp ku commentaire ma tudd sa aw tur tey jii nag, mboole seen ñu commentaire fas yéene tudd seen tur rek. Waaw, ñëpp nag, du ma bàyyi kenn nag, du ma bàyyi kenn. Waaw kay, waaw, aca ñu dem. Jibril Silla, Jibril Silla, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Momat Niass, maa ngi bëggee Mor Seck, di bëggee bu baax a baax Mamadou Diouf, Mamadou Diouf, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ami Jabaay sama yaay la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Omar Diallo, Dame Kunta, Pape Cissé, maa ngi bëggee bu baax a baax. Dabba, Dabba, maa ngi lay bëggee, bëgg naa ci yow. Am Mamadou Sow Diaw, sama xarit bi Mamadou Sow Diaw, Njoogu Ngom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di bëggee Moustapha Mbacke Diané, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, maa ngi ca Italie di ma teewlu. Di bëggee Ousmane Ndiaye, maa ngi bëggee bu baax a baax itam Siso, Siso, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Di bëggee Lahat Diop, di nuyu itam Abdoulaye Diop, sama xarit la. Ah, Michel Tine monument jàmbaar, sama xarit bi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa, di bëggee Baye Modou Yadd, di bëggee Lamine Touraay, maa ngi bëggee bu baax a baax Yande Guèye, di bëggee Jaja Mbow, di bëggee Kéba Dia, sama xarit la moom. Ah, Baba Si, maa ngi koy bëggee Seydou Ba, ñoom Cheikh Boy, ñoom ñëpp rek. Ah, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Gas Ndooy, ah, maa ngi bëggee Pullo, di bëggee bu baax a baax Serigne Ñang ak képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew mbaa bitim réew, ca Gàmbi, waa Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam ba Sikicoor. Ah, di bëggee waa Mali, waa Côte d'Ivoire, ah, di bëggee bu baax a baax waa États-Unis d'Amérique, Italiano fu ngeen féete, France, bëgg naa ñëpp, waa Espagne, waa Angleterre, waaye ñëpp mooy yow, bàyyi ma bëggee ñëpp rek yow. Waaw, boost naturel itam am na, boost naturel am na 78 453 48 86. Ay gi garab ñi ko utiliser ñëpp a bég de. A jëf, kontaan naa ci teewlu gi nga may teewlu de. Déglul xalaas maa waaro bi mi ngoog. Ki doon dàq sàcc bi ba mbëkk miir bi, doon ko sànni aw yat, fakkastalu mbëkk miir bi, moom laa leen indil ci xalaas maa waaro bi. Teewlu leen ku fekke mbir mi, maanaam koo xamante ni waa ji ci jëm boppam moo ko expliqué mbir mi ni mu demee, moom quand même mi faatu. Teewlu.
Waaw, man damay dem fële, damay dem voyage, mais man biig bi ma egsee, maa ngi egsi boori minuit, minuit et demi la, minuit quart laa egsi. Mais damaa egsi sangu rek tëdd. Bi ma tëddee bàyyi 4 heures, ma dégg bruit, ma jóg ubbi sama bunt.
Yow foo dëkk?
Man maa ngi borom kër gi ñoo taxaloo. Dama ko bañ ba def naa buntu sarale sama diggante moom. Mais bi ma déggee bruit, ma jóg génn, dajanteeg soxnaam si, tiim ko ak xale yi. Ma ne leen lu xew? Ñu ne ma bàyyi saal daw sil. Ma ne leen lu xew? Ñu ne ma Kamada yi moo doon dàq ab sàcc ba Daa bi mu yoree benn affaire ba sànni ko ko la daanu, bi mu ko ko sànni la daanu fi mbëkk miir bi. Ma dikk fekk bopp bi toj. Ma ne ko waa Kamal mu doon, mu ne ma ab sàcc daal laa doon dàq. Moom moo ma waxal boppam de.
Booba deewoogu, faatoogul.
Non, non, boobu faatoogul.
Moom mi faatu, lu jiitu muy faatu, kàddu yooyu ngeen jot a jokkalante.
Li ma jot a jokkalante moom laa la mën a wax. Parce que loolu yi laa jot a jokkalante moom, parce que dama koy fekki. Mu ne ma dafa am sàcc bu ma doon dàq, mais dama ko sànni yet bi ma yor, foofu laa fakastaloo daanu mbëkk miir bi. Ma dikk tiim ko, ñi ne ma ah, lii de metti na. Ma dikk, mu ne ma walbati ma, walbati ma, ma daal di koy commencé bëgg a walbati, fu ma laal mu ne ma yaram bi day metti. Ma ne ko léegi kon léegi nu ñuy def? Ma daal di commencé ko bëgg a walbatiwaat, mu ne ma yëkkati sama loxo, ma yëkkati loxo bi, mu ne ma yëkkati waat beneen loxo bi, ma yëkkatiwaat beneen loxo bi, mu ne ma fi mu ne li nga yëngal lépp mel na ne yënguwut ci man. Daal na ma Baye Sall damay dee. Ma ne ko ëpp naa wax, nan sant Yàlla. Mu ne ma damay dee. Ci li ma wax nag laay wax. Mu daal na ma man de am na ku ma amel 260 000. Turuwaay ji waxoon na ko, mais man boobu jàpp ma ko ndax booba sama xel ak sama xol sori na. Mu tëbaat na ma, waaw, mu tëbaat na ma am na keneen ku ma amel 100 000. Ma ne ko kama, mu ne ma, mu naa ma ne ko bul wax loolu parce que njaboot gi dañ laa tiim ci loolu, boo ko waxee da nga leen di jaaxal, jaaxal ma. Foofu laa mujjee waxee ak moom. Léegi nag ci kaw loolu ma dee di génne sama téléphone woo benn taximan fii, mu ne ma damaa panne, aw ma lumière, aw ma démarreur. Ma ne kon yow doo mën a dem. Après foofu la ma gis joxe benn numéro benn taximan, ma woo ko mu ñëw jël si ma. Fi laa ko dugalee ci oto bi doon ko yóbbu hôpital di ko rawale ji. Mais man bi ñu génnee, bi ñu dawee ba fii rek la sama xel xaw a ñaaw. Ma ne soxna si, mu naa ma ne ko li ma gis daal wax dëgg Yàlla dalatu sama xel. Mais nag nan dem rek ba hôpital daal, parce que man wax dëgg Yàlla mënumaa garanti ne dem na, mënumaa garanti wut na dem na, waaye nag nan egg hôpital.
Après bi ngeen àggee hôpital.
Bi ma eggee ma dem fekk benn waay bu nekk fa, xaw ma gardien bi la, xaw ma kii, ñu yeel ma ko. Mu génn ci benn sànke. Bi mu génnee ma ñëw dikk na ko xoolal ma kii, mu dem woo keneen mu ñëw dikk xool ko. Sa waay dugal ma ci biir, ñu wàcce ko dugal ko ci biir, maa ngi moom rek. Mu ne ma man ak yow rek nañ fi des. Ñu dugg, mu ne ma sëñ bi kii de dem na. Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla man damaa xamul, mais loolu daal nuru woon na ma ko.
Mbëkkee miir bi.
Waaw, non, non, moom bi mu mbëkkee miir bi, bopp bi moom dagg na. Ci laa wooyee aawam bi ne ko jox ma benn musóor pour ma takk bopp bi. Man maa ko takkal bopp bi. Waaw, foofu it wax dëgg Yàlla nàcc na, mais heureusement it ba ma ko takkalee bopp bi, ndax waroon naa mën a gën a nàcc lu ëpp lu mu nàcc.
Am na ñu ne doq gi dafa amoon jafe-jafe.
Waaw, parce que loolu it mën naa nekk, waaye man wax dëgg Yàlla am ma ci lu ma leer daal. Waaw, en tout cas daal moom waaw.
Lan nga jàpp ne moo ne ci kër gi lu ñu war a sàcc ba taxoon ñoom ñu ñëw fi?
Ah, nit kuy liggéey ku ne kat danañ am yaakaar comme ni ma ko gisee. Waaw, dañuy am yaakaar. Non, loolu moom jotuma ko fee gis. Waaye nag comme day xëyee ko wàcc, ci sama xalaat dañuy yaakaar xanaa loolu laa yaakaar nag.
Sàcc yóbbuwuñ dara de?
Ah non, loolu moom wax dëgg Yàlla am ma ci lu ma kii moom.
Waaw. Da leen a yëg bi ñu duggee ci kër
Waaw, mu yëg leen kay, moo tax mu toppoon leen. Waaw, parce que moom bi mu génnee ci néegam la gisanteeg waa ji, mu génn yor ngànnaayam topp waa ji.
Ay atam ndax jot nga am takk bi?
Waaw, non, non, wax dëgg Yàlla. Parce que man Koñ bi, waaw, mag la woon.
Mag la woon.
Koñ bi man dama fay dëkk mais yàgguma fi. Waaye nag damaa dëkkandoo ak ñoom dëkkandoo boo xamante bi ne lu dal sama xel la. Ndax man damay génn tooguma. Heure bu ma demee ci àll bi, war na Serigne Saliou Mbacke, bugguma woo sama waa kër téléphone ndax sama xel dal na ci ñoom.
Ñaata soxna la bàyyi?
Waaw, ñaar daal am na ci, nekk na ci kër gi moom.
Baal ñu wax ñu tur bi.
Baye Fall Sey laa tudd, dëkk fii Touba Sam Boukhatoul Moubaraka.
Lan nga ci ki ñàkk bakkanam?
Waa kii de suñ dëkkandoo la, dëkkandoo la ju baax a baax a baax. Ñu xamoon ko lool ci jullite, ku dëkke woon woor. Lim daan woor moo ëpp lim daan bañ a woor. Waaw, ku maandu la woon, wallahi asim. Waaw, foo ko fekk da daan woor.
Loo ñu mën a dénk ci xew-xew bi?
Waa xew-xew bi de moom xanaa mooy lu tiis lool, loo xam ne biñ ko yëgee daal bett nañu lool lool lool, te am na ci aw naqar daal. Dara wëratu lu wut ñàkk sécurité boo xam ne ni koñ bi ñàkk na ko sécurité. Noonu niñ ko waxee, xam nga bu dee da ngaa jóge fi ne di dàq nit, dem ba koy bëgg a dóor mu am móol boobu, buñ la boo duggee ba ci biir dañ la wan fi mu fakastaloo ci buntu waañ ak buntu sarale bi, daa am ñaari móol yu fa nekk, ci benn móol bi la dal. Xam nga bu dee xaw na am jëmutul, boo dalee te amoo concentration, ni nga dalee nekkuloon loo foog bi mu dalee, loolu tax ñàkk gi nga xam ne ñàkk na woon téye boppam moo tax bopp bi dalee ci miir bi. Niñ ko waxee kat ñu ne doq gi xaw a daaju. Fii nga mooy fii mooy buntu bi nga xam ne fii bi mu yëgee sàcc bi fii la génnee. Waaw, fii la génne. Sàcc bi nee na bi muy dugg si fii la jaaree. Waaw, fii la jaaree. Bi mu génnee nag fii la ko dàqee. Gis nga sàcc bi fii la jaar. Ñaar lañ fii, am na pied. Boo xoolee kenn ki nee nañ fii la taxaw di xool pour ba xam nit dana ñëw am déet. Kenn ki fii la taxaw di xool ndax dina ñëw. Bu ko defee bi mu génnee xeer yi Nee nañ benn xeer moo ko fakkastal. Gis nga li mu yoroon ngir bëgg ko koo dóor. Bi muy bëgg a daanu, loolu fii la dal. Bopp bi fii la ko dóor. Gis nga fii nii ñu sëkk, fi la deret ji nekkoon, fii ñu sëkk, fii deret ji ci suba boo fi ñëwee da nga koy gis. Waaw, fii la ko mbëkk, fii la mbëkk. Gis nga sàcc bi mu jaaree, gis nga ci fii sàcc bi nii la jaar tëb daw, nii la jaar tëb daw. Góor gi bi mu daanoo fii la bëkk mbopp bi, fii la fakastaloo, fii la bëkk mbopp bi. Li mu yoroon gis nga fi moom moo bënn lii miir bi. Waaw, fii deret ji dafay nekkoon. Après ginnaaw bi suba bi ñu xëyee lañ fi def suuf. Nii la affaire bi xewee.
Bi yëf yi amee, ndax informé ngeen? Parce que fii secteur gendarmerie la. Est-ce que gendarmerie amoon nañu information bi?
Waaw, man nag boobu ba léegi tooguma, ndax depuis 4 heures du matin ba léegi man maa ngi ci lijjanti dossier yi. Man nag loolu moom ñeneen.
Gendarmerie ñëw nañ fi?
Dégg naa ñëw nañ fi, mais man fekkuñu ma fi. Dégg naa ñëw nañ fi, mais man fekkuñu ma fi. Waaw, man nag boobu ba léegi maa ngi yee dem diggante gendarmerie, hôpital, tribunal. Waaw.
Kon jotagu leen corps bi?
Non, ba 10 heures lañ ma waxaat daal.
10 heures ci suba. Ban motif lan lañ la wax lu tax jotagu mënagu leen jot?
Da xam naa dañ na ma rek demal ba suba 10 heures nga ñëwaat daal. Loolu daal lañ ma wax, jël sama numéro téléphone.
Kon lan ngeen di sàkku fi mu ne nii ngeen jot corps bi?
Xanaa nu mu gën a yombee ci ñun ñu jot ko, jébal ko suñu borom, ñaanal ko suñu borom ay tawféex. Waaw, loolu lan lay sàkku.
Non, xawuñu fi benn benn, ndax moom ci wàllum ferrailleur lay yëngu. Mais nag information li ma dégg it, nee nañ am na coffre-fort bu mag bu fi nekk. Xëy na loolu mën nañu yaakaar dara ngi fi, te nee nañ coffre-fort ba defu ci lu ay téeréem, defu ci lu ay téeréem, ndax am na dëkk na waxtaan, nee na moom mosoon nañ fee sàcc coffre-fort am, bañ ne ba ci àll daaj dajji ko, ay téere lañ fi fekk. Tey jii am na ponkalum coffre-fort bi ne ci biir, waaye tey ay téere dong nga na ci, benn dërëm newu ca. Loolu wax nañ ma ko, waaw.
Ok, côté insécurité mel na ni fii am na fi. Soo xoolee potu lampe yu bari, je pense que amul lumière.
Waaw, loolu
moom mel na ni lëndëm gu tar ngeen di dund.
Gu tar gu metti, ak li ko waral mooy garage Rim yi, gis nga soriwut fii, te foofoot na ma Yàlla jéggal, dafa bari lool ay délinquant, bari lool ay def ko ti ñaawteef. Waaw, mooy arrêt Rim yii ñoo xam ne arrêt Rim yi mi ngi nii, ay def ko ti ñaawteef yoo xam ne même Baye Fall yi dinañ fi ñëw sax di leen rondu, mais buñ dikkee dañ leen xam, dañuy daw. Ñu dëkk ci koñ bi lañ ñoo xam ne liggéeyuñ, defuñu dara. Bu nit ñi tëddee fi ne nii yoor yoor sax, bari na kër yoo xam ne dugg nañ fa di sàcc seen i ginaar, di sàcc seen i copine, di sàcc seen i kinaara. Kenn mënatu feer dara. Kenn dëkk loolu moo fi bari lool. Te gis nga ren, macha Allah, gis nga këti jantaa bi, gis nga nduur mi ni mu toll, nduur moo xam ne moo sut taxawaayu nit, lu fa mënta dugg fi ne nii amut. Te jamono yi gis nga léegi ni mu yàqoo, gone yi amatuñ kilifa, lu leen neex la ñuy def, te bëgg nañ lu nanguñoo liggéey, te bëgg nañoo tedd. Looloo bari na fi. Waaw, te li ko waral it mooy tey jii mi ngi nii, tey ñun amuñu benn loo xam ne muy police muy gendarmerie jege nañu koñ bii nii muy saam gi. Gendarme moo fi seefe, mais doo fi gis gendarme def fi patrouille, doo fi gis dara dara dara, te mu lëndëm këriis. Fi ne nii bu 8 heures jotee day mel ne ñu ngi ci minuit, koñ bi lëndëm këruus lay def.
Insécurité bi yéen a ngi koy jooytu.
Waaye bu moom la ñëpp yi jooy kay, moom la ñëpp yi waxtaan, ñoom la ñuy waxtaane. Tey jii koo gis ku ne ñoom la ñuy waxtaane. Ba ci sànq nii bi saal mii di wax, am nañu jaar fii, loolu mooy seen nga dégg ñu koy wax. Koñ bi danañu jàppale ci insécurité, koñ bi lëj na lool, lëj na lool. Même fi ne nii day borom kër goo xamante ne sa kër daay wéet, ñu xam ne tukki nga sax, boo dikkee fekk ñu dajji sa kër, jël say matelas, jël say matériel.
Jàppale leen leen ci insécurité koñ bi, lii lu am solo la. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.